Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm seen Buzz M TV. Mbokk internet yi ñuy suivre, dal leen ak jàmm. Mbir mu doy waar nag mu daal di xew ci palais ba. Ki nga xam ne nag moo di Juan Branco, nekk avocat Ousmane Sonko bi nga xam ne nag dañ ko refoulé woon, ki nga xam ne moo di président Macky Sall interdit woon ko mu daal di dugg fii ci sunum réew. Def na nag ab révélation boo xam ne nag dafa arto moom mi nga xam ne moo di Juan Branco. Mu ngay wax ka ne nag dafa yor vidéo ki nga xam ne nag moo di Marème Faye Sall. Marème Faye Sall mu nekk mbir mu doy waar bi nga xamee ne jot nañ boobee xibaar. Moom kii di Juan Branco dafa mel ni nag ab xeexam du jeex, ma ngay continuer ab xeexam ba léegi. Boobee vidéo nag daal dina koy téye, garder ko, wax ka ne nag dina ko publier. Bu fekkee ne nag boobee vidéo dëgg la, moom dina nekk mbir mu doy waar. Nekk na loo xam ne tamit nag bu génnee fii ci sunum réew di Sénégal, moom li nga xam ne nag moo di wàllum vidéo sexy tape yi nga xam ne mooy faral di génn yépp dina fay, waaye bii nag moom dina fay yooyee vidéo yépp. Bu fekkee ne dëgg la la ñu wax, ki nga xam ne moo di Juan Branco moo wax lu ni mel. Mu nekk nag loo xam ne bis boo xamee ne nag daal dinay génn Sénégal, dina nekk réew moo xam ne nag dina nekk réew muy arrière dëgg-dëgg. Bu ñu demee ba nga xam ne nag moo di kii di njiitum réew, ab soxnaam nag ñu daal di gis ab vidéo muy circuler ci internet bi, mu nekk loo xam ne doy na waar. Li ko waral yépp nag nekkul lu dul procès kii nga xam ne nag moo di Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, ndax kii di Juan Branco ci boobee procès la daal di duggoon ba daal di nag dugg ci biir ba tax ñu daal di woon ko refoulé. Moom nag ba tey muy continuer ab xeexam di wax que ne nag yor na vidéo boo xam ne daal kii di Marème Faye Sall moo ci nekk. Mu nekk loo xam ne daal bés boo xamee ne nag daal dinay génn Sénégal, moom dina nekk mbir moo xam ne doy na waar lool. Di leen jaajëfal lool ci topp bi ngeen di topp seen bii nii di Buzz M TV. Woo leen di abonné, di partager, di like vidéo yi. Jàngeen di jëf, dina leen toppal bi xibaar ana fan lay mujjee, ndax vidéo bi dina génn am déet, wala Juan Branco dafay xuppe rek ndax tiital ki nga xam ne moo di Macky Sall.